Salaamaaleykum internet bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey lundi 23 mars 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ciy ànd ak la Thiessoise Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Siyaar naa la Omar, di siyaar képp koo xamante ni daf ñuy suivre saa su nekk ci BP Actu te di leen dalaatal jàmm ci seen xibaaru revue de presse.
Noonu la demee, ñu dem jëli ji bande annonce bi, après ñu daal di ñëwaat.
Projet d'habitat social bi nga xam ne coopérative d'habitat émergence sociale moo ko mettre en place.
Ñu bokk ci askan wi nga xamante ne ñoo gën a néew doole ci population sénégalaise.
Ndax askan wi dañoo sonn.
Dund plus de 40 ans ci location, ñaan nga Yàlla am kër.
Am sa njaboot, amoo foo dëkk, dafa metti.
Li ma njëkk a dégg ci coopérative bi mooy ni jaaykatu gerte beeg situation boo mën a am rek war nga mën a am kër.
Xanaa bëgg kër rek moo ma ci dugal.
Sonn nañ lool te bëgg kër. Luyaas bi sonal nañu.
Dërëmu jaaykatu gerte caaf moo ci dugg, jaaykatu jën bi, socc bi ak uppukaay bi.
Moo tax nag ñu jàkkaarloog yow ni di la woo Macky Sall, yow la ñu yaakaar. Dimbale ñu ci sunu coopérative ndax néew ju doole yi am kër.
Am naa yaakaar bu baax ni kër yi dinañ ci jot soobee Yàlla. Waaw, day dem incha Allah.
Waaye li ñuy fayal waa ak a diis.
Noonu la demee njaayeen bi, yaakaar naa ni leer na te yomb na tamit. Waaye tiis ak naqar bi nga xamante ne ni moom la askan bu Sénégal fanaanoo démb, muy génn àdduna Mamadou Ndiaye Doss, nekkoon journaliste boo xamante ne ni àddina xam nañ ko, àddina rafetlu nañu liggéeyam. Bi mu jógee Walfadjri ba ni muy ñëwee des médias, ku nekk rafetlu na liggéeyam, ku nekk gis na xam bi nga xamante ne xam na ko réew mi, maîtrise bi nga xamante ne amoon na ko ci réew mi ak wax yu teggine yi nga xamante ne daan na ko wax jëmale ko ci réew mi.
Mamadou Ndiaye Doss nekkoon journaliste boo xamante ni ñëpp ràññee woon nañ ko ci ay kàddoom yu rafet ak ay kàddoom yoo xamante ni teggi ne na. Tey nag moom moo dëddu àdduna, mu nekkoon suñu mag, suñu xarit, suñu tonton, suñu lépp, suñu confrère. Di ko ñaanal Yàlla rek fa mu jëm gënal ko fa mu jigee. Mais nag ci ay commentaires yi nga xamante ni nit ñi dañoo gaaw a wax ni jamono ji ku dem rek li xew moo la yóbbu, mais ñu leen di fàttaliwaat bu baax rek ni Mamadou Ndiaye Doss moom ba muy feebar booba lii nii sax xewagul. Yàlla nag tey jii lay soog a ñëw, ba tax na nag ñu koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Tey ñaanal Yàlla tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon liggéeyandoog ak ay fameem xolu muñ.
Di ko ñaanal famille am, di ko ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la doon liggéeyal, parce que yombul ngay liggéeyandoo ak nit sekk ak moom jàmm, suñu borom xëy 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 jël ko. Ñu fàttali leen que ni jëlu bi muy ñàkk bakkanam, mi ngi ko ñàkkee ci Espagne, ci hôpital yi gën a mag foofu. Waaye nag suñu borom moom fi mu ko bindee rek foofu lay ñëwee. Ñu ñaan su ay yaxam sedd guy. Leneen li nga xamante ne nag mi ngi ci journal bu La Tribune, muy mbirum coronavirus ci réew mi. Mu nekk loo xamante ne ni à chaque fois ñuy dem, cas yi di gën a yokku, à chaque fois ñuy dem, affaire yi di gën a am ampleur, Amina.
Affaire yi day gën a am ampleur comme ni nga ko gisee rek, nit ñi di ko wax tamit, l'heure est grave, l'heure est grave. Ba tax na jamono ji mën nañoo compter ni am nañu 1000 contacts, 969 cas sont déjà sortis du suivi. Démb tamit ñu amaat 11 cas yoo xamante ni gëm naa ni moo gën a tiital askan bi. Mais comme niñ leen ko doon waxee rek, ñu fàttali ko bu baax mesures yi nga xamante ni ministre de la santé mi ngi leen ko doon wax, maanaam jëmale ko ci fagaru bi, fagaru bi ci lépp nag, ci raxas loxo yi, ci masque yi ak lépp. Jamono ji bu kenn wóolu kenn, ki ngay tëddal sa kaw lal sax jàppal ni da nga kaa war a moytu. Ngeen bàyyi inconscience bi nga xamante ni yéen sénégalais yi moom ngeen nekkee, maanaam lii déedéet, lii Yàllaa ñuy sàmm, Yàllaay aar ñëpp, waaye fagaru ci boppam moom moo gën faju, ndax l'heure est grave et jamono ji fagaru dong moo leen ci mën a génne.
Jamono ji fagaru moom moo leen ci mën a génne, te Yàlla Yàlla bay sa tool nag, Amina. Yàlla du toog fi mu toog di bàyyil kenn toolam, ndax bu góob jotee yow yaa cay góob. Ñu jàll ci journal bu Vox Populi, mu ñëw ak ñun ci Covid 19. Jaloore yi nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi, 67 cas ci 5 régions yoo xamante ne différent na, mais laal na ko. Plus de 100 contacts. Yaakaar naa ne fi mu toll ni ku ci nekk war ngaa jëlal sa bopp say engagement personnel.
Le Covid 19 commence à envahir le Sénégal, ba tax na nag compté nañu lu toll ci 67 cas yoo xamante ni région yu mu gën a touché 5 la, bu ci mel ni Thiès, Dakar, Touba, Saint-Louis, mu nekk ak benn ñeneen ñaari région yoo xamante ni tamit ñoo ngi ci biir. Jamono ji daal, comme ni ñu koy waxee rek, l'état est critique. Ba tax na nag professeur Daouda Ndiaye mi ngi expliqué waat bu baax a baax lan mooy transmission communautaire bi nga xamante ni nit ñi xamuñu ko. Maanaam transmission communautaire dafa nekk feebar bi nga jëlee ko ci source boo xamante ni xamuñu ko. Par exemple tey ji mën nañ ni français bi jóge woon France daal di ñëw fii Sénégal, moom moo wàlloon jabaram boobu, c'est connu. Mais transmission communautaire mooy que ni nga am cas bi te xamoo lu la ko dal. Par exemple yow nga mu dal la, yow Omar Diop, te xamuñu ba xam fan nga jëlee feebar bi.
Maara day taali. Leneen li nga xamante ne mi ngi ci journal bi moom mooy le ministre de la santé et de l'action sociale Abdoulaye Diouf Sarr, moom mi nga xamante ne chaque jour que Dieu fait à 17h dina taxaw ci kanamu taskatu xibaar yi.
Wax leen li nga xamante ne nii loolu la feebar bi commencé, maanaam ñaata cas la ñu am, cas yi nu mu demee ak fu ñu nekk. Mu nekk loo xamante ne ni dañu koy rafetlu, mais tamit journal Vox Populi la ko daal di fësal moom tamit.
Xaw ma ko rafetluwul liggéeyu ministre de la santé, waaye man Amina Ndiaye rafetlu naa ko bu baax a baax ci information yi nga xamante ni mi ngi koy jox sénégalais ak dispositif yi nga xamante ne mi ngi leen koy jox. Ba tax na nag phrase bi mu wax, c'est très important. Nee na il ne faut ménager aucun dispositif de protection des populations. Mu nekk loo xamante ni nag c'est très important. Comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, dafa am ñoo xamante ni dañoo yaakaar ni affaire bi nànk-nànk la rek, nekk na koñ ba la nekkul koñ bi, soit nga dégg ko Saint-Louis, soit nga déglu ko Dakar, wala nga déglu ko Thiès. Yow sa boppam sa biir kër sax war ngay jël say mesures de protection, parce que les gens se déplacent, les gens se déplacent, dañuy jël oto ay transport en commun, dañ ciy bokk.
Dañ ciy bokk. Mu nekk loo xamante ne ni nañu gën a fagaru, gën a fonk li nga xamante ne ni moom mooy suñu bopp bu baax a baax, parce que boo fonkee sa bopp yu bari di nga ko jéeg jomal sa bopp, parce que bu ñu toogee naan état, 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 dina nekk loo xamante ne ni dina doy waar trop. Njaayeen bi leneen li nga xamante ne gis nañu ko ci journal bu Vox Populi, pas de ngalax, maanaam Pâques du am ren. Mu nekk loo xamante ne ni Amina, virus bi moom moo ko waral, coronavirus moom moo posé problème bi. Ñun bu ñu juddoo ba fi ñu toll nii, li ñuy dégg ci atum ren bii, man moom mosuma koo dégg. Julli du am tey, mosuma ko dégg. Ngalax du am ren, mosuma koo dégg. Màggal du am ren, mosuma ko dégg. Amina Ndiaye, nañu Yàlla jéggal te Yàlla rek tax, nañu tuub ñun ñëpp ñu jéggalu.
Omar, dinaa jooy wét de. Omar, sama diggante ngalax na mu mel. Omar, bu suñu mbokk chrétiens yi daan musaanu dugg ci kër yi dañuy séddale ngalax, sama xol bi nu muy taataanee ak ni ma bëggee ngalax, sama diggante ngalax ren gi ñu ma koy xañ ndax coronavirus. Corona, sama àq yàlla na la dal.
Amina, il n'est pas tard ñu dem jéggalu suñu borom ñun ñëpp ak foo mën a bokk, muy ci église bi, muy ci jumaa yi ak ci jàkka yi, ñu jéggalu tuub te xam ne Yàlla suñu borom moom moo ñu teg nattu bi te moom la soob, moom mi ñu ko teg mun na ko teggi te dara du ko ci fekk, dara naada. Ñu ngi koy ñaan mu teggi ñu nattu bi parce que nattu la ñu ko mën a tuddee. Leneen li nga xamante ne mi ngi ci journal bu Vox Populi, ki nga xamante ne ni moom mooy Penda Mbow yëkkati ay kàddu, Amina Ndiaye, ci li nga xamante ne ni moom mooy kaala yi nga xamante ne ni musulman yi ñu ngi koy digal seen ay njaboot, homosexualité, viol, crime sexuel, yooyu yëpp yëkkati na ci ay kàddoom, Amina Ndiaye.
Penda Mbow yëkkati woon na ay kàddu ay jamono yële ñu génn doon wax ci li nga xamante ni moo di femme voilée yi, ginnaaw ba école boobu di Sainte Jeanne d'Arc amee woon problème ak musulman yi fa doon jàngee doon muuru. Moom nag Penda Mbow yëkkati woon na ci ay kàddu yoo xamante ni weñ bi woon na ko, mais jamono ji nag yaakaar naa ni waxaat na yeneen kàddu mu jëmale ko rek ci voile. Nee na le fait de voiler la femme est le symbole de la soumission et ce n'est pas ce que l'islam nous demande. Moom daal jàpp na ni jigéen buy muuru dafa nekk loo xamante ni l'islam demandé wu ko, mais nit ñi ci boppam, góor ñi wala nit ñi mag ñi ci boppam, ñoom ñooy jéem a soumettre les femmes di leen muuruloo. Mu nekk kàddu yoo xamante ni nag gëm naa ni dina am ñu ko dul rafetlu. Ba tax na moom dafa jàpp ni le fait que ñun ñuy jël ay muuraay du ko muuru dafa nekk mode de vie boo xamante ni chiite libanais yi ñoo ko moom, wahhabi di ñoo ko moom, saoudien yi ñoo ko moom ak occidentaux yeneen yi nga xamante ni dañuy muuru. Jamono ji daal Penda Mbow moom foofu rek la war a mën a yëkkati kàddoom di ko wax ak li xew ci réew mi yépp.
Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne ni dama naan Amina loolu moom la engagé, parce que ñun duñu mënuñoo tudd ci diine. Ku ci nekk li ngay def nga fekk sa ay maamaati maam di ko def, yow nga ñëw di ko def tey, ñu xëy xëy un bon jour ne la loolu moomuñu ko. Yaakaar naa ni duñu ci tontu, duñu ci nas, duñu ci nocci. Leneen li nga xamante ne nag mi ngi ci journal bi, Amina Ndiaye, Les Échos moom moo ko fësal, muy mbirum confinement ci réew mi, maanaam kenn du génn, kenn du pousse, kenn du paas. Te ñu koy waral nag mala wala ñuy surveiller ñoom la police, ñoom itamit journal bi fësal na leen.
Ginnaaw ba ñu amee lu toll ci 20 cas positifs ci benn week-end kese, dont trois transmissions communautaires. Communautaire mooy bi signifié que ni rek xamoo ku la ko wàll, xamoo fan nga ko jëlee. Ba tax na nag vers le confinement lañ jëm, vers un confinement boo xamante ni jamono ji police yëpp ñoo ngi leen di mettre en garde, ñoo ngi leen di mettre en garde parce que la situation devient de plus en plus sérieuse. Ba tax na nag Abdoulaye Diouf Sarr nee na la situation devient plus compliquée. Mu nekk kàddu yoo xamante ne jamono ji ñëpp xam nañ ko. Feetu ci am tamit wax na ci, nee na le confinement est la solution. Mu nekk kàddu yoo xamante ni tamit ñëpp moom la ñuy wax jamono ji. Xam nga ne sénégalais kenn bëgg koo gën a bëgg xumbaay, kenn gënu koo bëgg mumbaay, waaye sénégalais bu demee ba boppam ñoom ci boppam ñuy ñaan président mu confiner leen, c'est parce que ñoom ci boppam affaire bi commencé naa dangereux ci ñoom. Waaye tamit nag police tamit Invité nañ leen pour ñu préparer wu ci benn éventuel confinement. Ba tax na nag dinañ leen disperser ci localité yépp yoo xamante ni mi ngi fii nii ci biir Sénégal. Kon bokk jóg leen waaj, waaj jot na.
Amina, bu ci police dugalee loxoom, les GMI itamit duñu des ginnaaw. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy militaires yi duñu des ginnaaw, parce que ñoom ñëpp dañuy ñëw pour soutenir seen ay njaboot, parce que boo xoolee ñoom ñëpp ci njaboot bi la ñu bokk, ci population bi la ñu bokk. Ñu jàll ci journal bu L'Observateur, mu ñëw ba tey moom ci Covid 19, di wax ci li nga xamante ni moom mooy dayo bi nga xamante ne am na ko. Mais ki nga xamante ni moom génie la, muy DJ Raoul, moom itamit mi ngi fii ci Ndakaaru. Amina Ndiaye, xeexam yëpp fi mu toll nii mooy gagné coronavirus bi.
DJ Raoul, ñu koy woowee le génie de Dakar, moom nag dafa mel ni pare na rek pour faj li nga xamante ni moo di Covid 19 bi. Dafa mel ni daal moom ay jàngatam bu ko mayee daal gëm jàpp na ni xam-xamam dina génneel antidote boo xamante ni moo ñu tàqale ko virus bi.
Noonu la demee. Leneen li nga xamante ni suñu njiitum réew, maanaam le chef d'État Macky Sall, mi ngi waaj nag lu urgent loo xamante ni, Amina, pour coronavirus bi jóge fi la.
État d'urgence lañu nekk jamono ji, ba tax na rek nag tey jii la ñuy xaar déclaration wu président de la République ba xam dañuy confiné wu am déet. Décision bu mu mënti jëm daal, tey jii lañ koy yëkk. Ba tax na daal ñu ñuy fàttaliwaat rek que ni Thiès, le personnel soignant contaminé, mu nekk loo xamante ne nit ñi xam nañu fan la xewee, fële na la ci Thiès. Le directeur de l'Institut français de Saint-Louis victime d'une transmission communautaire, mu nekk loo xamante ni nag ba tey day gën a yee fitna nit ñi rek. Ba tax na leenu dong ñu mën a defal jamono ji, xaar président de la République génn def déclaration, ñu xam ñun nan lañ toogee.
Ñu xam nan la ñu toogee. Ñu jaaxalee ko ak sport, journal bu suñu làmb. Moom itamit, Amina Ndiaye, fi mu toll nii reporter yi nga xamante ni ñu ngi ci làmb ji ak sax ñu nekkul ci làmb ji, fi mu toll nii Covid 19 bi daf leen a mujjee affecté, daf leen mujjee changer seen plan. Mu nekk loo xamante ne ni bari na ñoo xamante ni yëkkati nañ seen kàddu, ko ci mel ni Fatma Dia, ñu bari ñoo xamante ne ni yëkkati nañ seen kàddu. Mais nag leneen li nga xamante ne mi ngi ci journal bi, ki nga xamante ne moom mooy Kati Diop, moom moo ko révélé, yëkkati ay kàddu ci arbitre yi. Kati Diop moom moo yoroon yi koy Yaxya Diop Yékini écurie bu Ndakaaru, yëkkati ay kàddu yoo xamante ne nii nee na CNG bi ak arbitre yi xamante nañu bu baax a baax.
Kati Diop mi ngi noonu, kaddu yi nga xamante ne rek jël na ko yëkkati ko ci diggante arbitre yi ak CNG bi xeex jamono ji. Nee na les arbitres retiennent l'argent des recours, maanaam recours bi buñ ko mësaan di def, xaalis biñ daan fay arbitre yi ñoom ñooy téye xaalis bi. Comme ni nga ko waxee rek, nee na CNG ak arbitre yi xamante nañu parce que CNG ne perçoit pas cet argent, maanaam CNG mësul teg xaalis, mësul teg bët xaalisu recours yi. Mu ni s'il y a débat, il y aura du bruit, maanaam bu ñu toogee fii di wax ci diggante arbitre yi ak CNG, bruit dina génn parce que am na loo xamante ne mi ngi seen biir. Donc les arbitres et le CNG se connaissent.
Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne ni Kati Diop moom moo ko yëkkati. Bu nee nag recours yi nga xamante ne mbëri ñu ngi koy doon bind, arbitre yi ñoom ñoo koy jël. Dina nekk loo xamante ne ni duñ ci am kàddu yoo xamante ne mën nañu ko ci yëkkati. Grève des arbitres, Tyson itamit fësal nañu ko ci journal bi. Moom itamit mu mel ni dafa xaw a jaaxle ci ki nga xamante ni moom mooy Alioune Sarr, Amina Ndiaye.
Dafa mel ni jaaxle na jëmale ko ci ki nga xamante ni rek moom moo di Aliou Sarr, waaye Tyson mi nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar di ko déglu, moom ba tey dafa boole pat pat bi daal la Tyson def ba tey. Grève des arbitres, ñuy wax ci diggante CNG, di wax ci diggante Tyson, waaye ba tey Tyson daal yëkkatiwul kàddu ni CNG yaa tooñ, yëkkatiwul kàddu ni arbitre yaa tooñ. Loolu nag lan lay signifier, kenn xamu ko. Waaye dafa mel ni tey li leen indiloon seen xibaaru revue de presse, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen ñaanal tamit mucc ci li nga xamante ni moo di maladie bi, te di leen sensibiliser waat bu baax a baax. Bu ngeen xeeb lenn loo xamante ni rek dina leen aar, muy masque, muy raxas seen ay loxo. Bu dee sangu tous les 2 minutes da leen di aar sax, dee leen sangu tous les 2 minutes, dee leen paccax paccaxe ba kër gi tooy. Fagaru moo gën faju. Di ñaanal ñëpp jàmm, mu jaa ngeen jëf.
Noonu la demee mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.